بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi nekk, di jiital ci nuyoo bi nag ñi nga xam ne ñoo woote, Karantaba, Jamiyatu Tawhiya ak bokk yëpp nga xam ne ñoo woote ndaje bi.
Boy, ate ko camera boy. So do you boy? Fo ko bay fi di boy, di stop boy. Kii nii nekk di wax boy. Boy,
Kilifa yi teew, ñu jiital Cheikh Ibrahim, nga xam ne moom naa'ib ra'iis majlis al-islam al-arabi Gambie, wala jooju. Fekk nañ fi suñ zamil Cheikh Abdallah Sissawo mu ngi waxtaan waxtaan bu am solo. Gannaaw ga beneen zamil ñëw, Cheikh Omar Faba jiite waxtaan bi, waxtaan bu daw yaram tam ak ko yëpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu suñu xarit, suñu soppe, Alaaji Keba Konte, nga xam ne moom it teewe na jotaay bi. Wax ci ñu ko fekk jóge ci mu ngi sonn ci suba léegi ci di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew itam. Bi ma yegsee, li ma gënaloon mooy toog rek di déglu comme ñëpp bañ jeexal, su waxtu bi yem ñu ñibbi, ndax jarul sax may di yëkkati kàddu. Li ma bëggoon mooy Cheikh Sissawo continue, gën a dem ca kanam, gën a leeral, ndax li muy wax lu am solo la, lu ñu war a xam la, jaamu Yàlla loo xam ne ñu bari ñu dañ ko réere. Waaw, mu ko doon leeral, leeral bu am solo, ndax leeral bi mu ko leeral te tegal la place bi ci kanam bi, ñun ñëpp ñu gis ko. Loolu moom tamit ngay dégg ñu koy wax rek, waaye loo gis la. Kon loolu yoon boo xam ne yoon bu am solo la ci jàngale. Bi ñuy ñëw ees, ñibbi si ees, télévision yi Gambia di ubbi, amoon nañ programme bu ñu ooyee Al Huda. Man ak rahmatullahi alayhi Cheikh Jibril, Yàlla ko Yàlla yërëm, ak Cheikh Imam Abdallah Fall. Lañ ca jublu woon mooy jël yoon bi nga xam ne dañuy won ñiy seetaan, comme lu nit mën a seetaan la, ñu won leen ci jaamu Yàlla. Man fàttale ko bi ñu eggee ci jàpp, Cheikh bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ngi jël bi di satala si, teg ci kanam nit ñi ak paan bi yëpp, mu jàpp ci kanam nit ñi, won nit ñi jàppee woon. Mu doon lu am solo loo xam ne nit ñi bëggoon nañ ko trop sax. Yàlla na ko Yàlla fay loolu comme rek. Imam Fatim Diop, Yàlla yokk wéram, may ko tan. Cheikh Omar jël moom itam, moo gën a sopp sax, moom itam continuer ba waxtu gën a jeex, ndax laal na ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne lu ñuy def lu ne, lu ñuy jàng lu ne, ci moom lañ ko war a tibbee, ci moom lañ ko war a xoolee. Ñun gisuñ ko, waaye ñi ko gis wax nañ, bañ ko waxee ña ko bëgg itam waxaat nañ. Hassan bin Sabit, ku nekk xam na ko, te moo doon woykati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, ñoom ñëpp a jaxasoo, ñi waxkat yi lu, waaye ba mu demee ba tagg ko nag, wax na ne: وهل بلغت يوما رزية هالك رزية يوم مات فيه محمد، وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Hassan wax. Ñu jàng ko ci moom, toog ba jëmmi jamono bu ñuy wax Abu Tayyib al-Mutanabbi ne: أمريد مثل محمد في عصرنا، لا تبلنا بطلاب ما لا يلحق. لم يخلق الرحمن مثل محمد أبدا، وظني أنه لا يخلق. Mu doon waxtaan boo xam ne jóge na ci xol yi ñuy dégg li Cheikh Omar wax di ko diggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci doomu aadama, loolu am solo. Waaye ak loolu yëpp, comme dañ bëgg waxtaanal leen ci li ngeen xam di ko yëg, mooy koor gi li muy jëriñ ñu benn benn fii ci àdduna bi, muy jëriñ àllaaxira. Dañu jukki tuuti rek ci ay minute waxtaan ko. Koor ni ko Yàlla tëralee, jaamu Yàlla, bàyyi la, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu, bàyyi lépp loo xam ne lu bon la, sori ko. Bàyyi mooy benn xaaj ci aju bàyyi ak Yàlla yi. Al ahkam shar'iyya tata'allaqu bi amrayn, al awamir wan nawahi. Wan nawahi mooy bàyyi, bàyyi rek. Kon foofu la bàyyi lekk, jaamu Yàlla, bàyyi naan, jaamu Yàlla, bàyyi bànneexu, jaamu Yàlla, bàyyi fen, jaamu Yàlla, bàyyi wax mbuusóor, jaamu Yàlla, bàyyi lépp loo xam ne baaxul, bàyyi. Loolu nag doon buntu boo xam ne buntu bu yaatu la, waaye balaa ñoo egg ci buntu boobu di ca wax benn wala ñaar, koor ci boppam ni ko Yàlla tënkee: kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Bu emoon ci kutiba alaykumu siyaamu rek, mu war ñëpp, ñu jox ko seeni nopp, wommatu ci gannaawam, mu fam leen jëm. Waaye kama kutiba ala alladina min qablikum, loolu xiirtal mu ngi ci biir, ñaax mu ngi ci biir xeet yëpp nag, benn benn yi, mbooloo yi, ñaar ñaar yi, mu ngi leen di ñaax ne bu leen foog ne kat yéen rek laa mos a sant koor, waaye santoon naa ko ñeneen. Ndax wax na ñeneen ñi ko santoon nu ñu ko defee, te bu ko gërëm doon du ko nettali. Kon gërëm na ko. Nu ñu ko defee ba mu gërëm ko, fu ñu toll ci ngërmandeem ba, loolu daf lay ñaax, ñaax la yow pour nga góorgóorlu li la farata ci sa kaw yi, nga xam ne farataaloon nañ ci kaw ñeneen, bind wuñ, bind mooy wax ñu teg la lu gën a bind moom, ñooñu bind moom. Sonn itam sànni ko, yàquñ ko. Kon yow itam fexeel ko bind, bul sonn, bul ko yàq, ndax tegoon nañ ko ñeneen ñu la jiitu, ñu taxawee ko ni leen ko Yàlla sante subhanahu wa taala, nga war ko taxawee yow itam noonu, rawatina nga doon xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci boppam, comme ni ma ko waxee, bu doon bàyyi, dana wax léegi ci jàngale ñu toll Fass, ma yëg ne man musuma xalaat loolu, waaye danaa laaj ndax am na ku musa xalaat lu tax suñu Borom subhanahu wa taala, wala lu mu foog ne moo tax suñu Borom subhanahu wa taala jox ñu jaamu Yàlla boo xam ne bàyyi lekk ak naan la ak bànneexu bëccëg ba weer. Lu tax def ko ñaari weer? Lu tax def ko ñetti weer? Lu tax def ko guddeeg bëccëg? Lu tax def ko bàyyi rek bàyyi? Am na geneen jaamu Yàlla boo xam ne moom lekk la, lekk la. Bu ñu reyee xar yi Tabaski, moom fan lekk la, ay yàpp ak lekk ba waaw, waaye fan yi ñu toll nag, wala weer bi ñu nekk moom, moom imsaak la, bañ a lekk. Mun nañoo jot ay mbóot ci aaya gi ñuy suñu Borom subhanahu wa taala farataal aaya ñu lekk ak naan ci bëccëg bi ak bànneexu. Ne nit ki daf ci yare boppam, yar boppam. Ngir nag nga ne ku dund ku ne soxla nga koy jubbanti ak ko toll. Kuy dund ku ne soxla ku koy jubbanti, ndax dafa am gune, xale bu ànd ak moom, te xale bi moo ko saytu, moo ko yóbbu ndeyjoor, moo ko yóbbu càmmoñ, moo koy wax demal kanam, moo koy wax toogal. Wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafs, amul kuy dund ko amul nafs, te wax na ne wan nafsu ka tifli. Loolu tax kuy dund ku ne soxla nga ku la wommat. Nii la Yàlla soxlaa Fii secret bi mooy mu omat ñu, ñu nangul ko. Bu leen lekk, lekkuñ, bu leen naan, naanuñ, bu leen bànneexu, bànneexuñ. Min tuluu'il fajri ilaa ghuruubi shams. Fajar bu xaree ba jant bi so, bu leen def lii, ñu ne waaw. Ñu seet nag bu ñu ko du def. Ki la ko aaye mu ngi lay gis foo ne. Doo ko yëg mukk, waaye doo gis loolu. Waaye mun nga ko yëg, yëg gi nga ko yëg nag lay mën a seet la foo ne. Bul lekk nga wéet ak lekk doo ko laal, bul naan nga wéet ak naan doo ko laal, bul bànneexu nga wéet ak bànneexu doo ko def. Ngir moom war ngaa moom loolu yar la, yar boo xam ne bu fekkoon wàccee nañ ko ci société bi ak suñu dundin yëpp ak ci réew yëpp ak doxalin àdduna si yëpp, dañ ko ndax dañ koy tënk rek ci ñaari baat: loo moomul ba ko, waaw, loo moomul bàyyi. Gis nga, moomul bàyyi, bu fekkoon nit ñi ñëpp dañ ci tënku ni ñu tënkoo ci biir weeru koor, lekk gi nekk fii toog, ñu ne la bu ko laal, laaloo. Naan gi nekk nii toog, ñu ne la bu ko naan, naanoo ko. Bànneex bi nekk nii sa kanam, ñu ne la bu ko bànneexoo, ba ko nga ba ko. Bu ca nit ñi continué woon yëpp tënku ko ci ñaari baat yi, loo moomul ba ko, yëpp ay ñoŋ, yëpp ay sàmm, dara du sàmm. Waaw, dara du sàmm. Bakkan yi dina ñoŋ, alal yi ñoŋ, dëkkuwaay yi ñoŋ, deret yi ñoŋ, lu der yi ñoŋ, lu nekk ñoŋ. Ngir yàlla boo xam ne bokk na ci li tax suñu Borom subhanahu wa taala farataal ci ñun koor, yar ñu ci jaaral jaare ci koor. Am na ñoo xam ne du ñu wax xiif ak yàlla boo ko wax, dañ koy dégg noonu rek yàlla, waaye xamul luy xiif. Luy xiif mooy fu ñu toll ci nga am lu ñu lekk. Am na ñoo xam ne noonu rek lañ ko xamee, waaye du ñuy mar. Fuñ toll soxla wuñ ndox pour naan, fuñ toll soxla wuñ lekk pour lekk, ndax biir baa ngi fees. Buñ soxlaa lekk lekk, buñ soxlaa naan naan. Kooku xamul lu nekk ci xiif, xamul. Neex na Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu farataal ci ñun ñëpp oor. Waxut ne ñi nga xam ne xamuñ xiif nañ oor ndax ñu xam xiif, ñëpp la ko war, ñi ñàkk ak ñi am ñëpp ñoom la war a am. Ñoom ragal naa ne ku xamul xiif, bu xiifee dana fa jàngee dara. Waaw, dana fa jàngee dara. Dana fa jàngee bokk na ci mooy ndekete ñi xiif lii la ñuy daj. Waaw, du jàng buñ koy wax rek de, buñ koy dégg ci nopp wala bu koy xoolal, waaye lu mu yëg la. Coono bi ci ne, yow suba ngoon rek nga xiif, 12 waxtu, bu guddee ba gudd 13 waxtu ci suñ fi dëkkee nii, su bés bi guddee ba gudd 13 waxtu lay toog, ñu ne la bul lekk, bul naan, nga toog ba boori 5 waxtu fajar waaj a jot, macha Allah, nga lekk ba biir bi fees. Balaa nga yëg xiif, lu ñuy wax xiif, balaa koy fekk tisbaar passé. Boo yëg xiif tuuti ñu ne jant bi toll. Li nga yëg ci xiif sax bariwul. Waaye ki nga xam ne nag moom ci loolu la dëkk, ci xiif la dëkk, war nga koo yëg. Te moom yow ñooy dund, te am na xaq yu jógee ci yow, xaqam ju nekk ci sa loxo, war nga ko moom. Pour nga gën ko ko mën a jox, foog nga yëg li mu yëg. Bokk na ci dars yi nga xam ne bokk na ci biir weeru koor, nit ki di yëg xiif ni méttee, nga yëg mar ni méttee, nga teg si bopp nag laaj: waaw, ndekete ñi xiif nii la ñuy def, ndekete ñi mar lii la ñuy def. Bu boobaa la ngay jàngee mooy fexe génnee xiif te ñoom, comme Yàlla jox na la lu xam ne ni mun nga caa génnee xiif. Fii waxtaan bi jokkoo li nga xam ne Cheikh Omar la doon wax ci joxe. Waaw, joxe ñu koy jàngee ci biir weeru koor ngir yëg, wala mu bokk ci secret yi nekk ci biir weeru koor di ci jàngee, yëg keneen nga génnee ko, génnee xiif ci moom, génnee mar. Bu loolu passé, beneen secret ci biir, gis nga doomi aadama ni mu bëggee luy ñëw ci moom. Cheikh bi wax na leen ne am na ñoo xam ne mel ni man, bu ñuy joxe, bu defee nii laa mu xool mu bulu, daf koy delluwaat ci biir. Waaw, bu nekkee ne bu xonq mu door a génnee jox boromam, di taxaw nag di déglu pour mu ñaanal ko. Waaw, yow fay dal seen nga ko jox, waaye da nga bëgg a mu ñaanal itam. Dafa am benn waay Mu ne ma dafa am benn góor daf doon wër ci kër yi di Yàlla di saraxtu, ba fëgg këram, mu ubbi. Ba mu ko ubbilee, mu génne 10 dalasi, 10 dalasi rek la ko jox. Góor gi daf ko defaat nii, xool, ubbi 10 dalasi bi, xool ko, xoolaat waa ji, xool 10 dalasi bi, xool ko. Bër bu set mu ñëw. Waaw, bër bu set kii joxe 10 dalasi, bër bu set mu ngi mel ni waa ji yëg ne kooku mu ngi door a gis ku ko sarax 10 dalasi. Tulaali ba tarantu ak yooyu la ñuy sarax 10 bu dul 1 dalasi, ba pare bëgg àjjana. Àjjana moom la Yàlla soxla. Nga bëgg àjjana ba pare te doon nangoo joxe, déedéet. Yi weeru koor wi jàngale ñu ci yëpp keneen di ko jox. Gis nga joxe moomu ni nga bëggee di am, ku nekk dafa bëgg di am. Waaw, moo tax yëf yi dañ ko tabax ci bëgg sa bopp. Ku nekk jël rek dugal ci poosam, ku nekk jël dugal ci poosam. Li ëpp ci alal ci doomi aadama yi loolu la, waaye nag lislaam dina yar nit ba nga xam ne dina mel ni ni Yàlla nettali ci suratul Hashr, te ñoom su xiiwal ñëwee dañ koy yéene keneen jox ko ko seen jegeñaale, jegeñaale ba mel ni moom jox ko keneen muy wër. Loolu lay def. Du ñuy am rek dugal seen bopp. Am nañu Yàlla may loolu, lislaam loolu lay tàggatee. Loolu mun nañ ko jàngee ci koor fii. Li mu jur ci société bi, joxe mooy buggante. Loo fi bari le bari le te doo joxe, boo génnee sa moto koo fëndal mu ne mu taxawal la ak loo ko ëpp ëpp alal. Hey, xanaa gisuloo yaa koy fëndal. Su dee nawet la nga tooyal ko, mu ne yaa koy tooyal. Waaw, parce que doo koy jox, da ngay dugg sa moto rek, bu rafet romb ko, wala nga dox romb ko, wala sa saytu romb ko, wala nangam nga tooyal ko. Waaye gis nga di génnee di joxe, dafa am lu muy ji ci xool yi ki nga koy defal. Yow Yàlla nga ci jublu, xëy na sax bëgguloo sax mu tudd ko comme ni ku baax ki lim def nii, jox xaalisam bari bu sax ñu wax turam. Waaye dafay tax ki nga koy jox cofeel bu muy am ci yow. Waaw, su la kenn buggee ngir li nga koy jox, keneen bugg la ngir li nga koy jox, keneen bugg la ngir li nga koy jox, bu yàggee société bi nu muy mel, dañuy bañante wala dañuy buggante? Dañuy buggante. Loolu ñu ko jàngee ci biir weeru koor. Loolu tax ngeen bàyyi xel seen jabar yi, seen mag yu jigéen yi sëy, seen yaay yi. Yéen gis ngeen weeru koor, bu ñu yekkee ñaar wala ñetti bool, bii mooy bi ngeen di ndogo ci kër gi, beneen bii mu ngi dugg ci kër gi, beneen bii mu ngi dugg ci kër gi, wala ñu wala kaay yóbbul ma ko kër sàngam. Waaw, loolu bari na, loolu ku ne xam na. Waaw, cuura bu fekkee ne bari na, yéen koy li ñu bëgg bëgg cuura, dañ koy bay. Waaw, bool bu nekk nga indi la boolu cuura bi la génne. Joxante dafa baax te ñu ko jàngee ci biir weeru koor, muy jëmbat ci xol yi buggante ak jàppante. Société boo xam ne ñu ngi fay yorante loxo, société bi soit société buy dëgër lay doon. Koor gi nga xam ne moom la ñu woor, am na sax ñoo xam ne ndeysaan, dañ ko bàyyi xel ba gis ne lu baax ci yaram doomi aadama la. Ñu indi hadis boo xam ne hadis boo sax wérul, dañuy wax ne woor leen ngir ngeen wér. Kon woor dafay indi wér. Maanaam man moom wér na, waaye nag hadis ba dañ ko solo ci hadis yëpp, ba ci gën a néew mooy ne sanaduhu daif, wala hadisu daif, wala munkar, wala minal mawduaat, lu ca mën a nekk. Waaye wooral ngir nga am wér gu yaram moom, wax dëgg Yàlla, loolu moom gis nañ. Suñu koor sax, lopitaan yi nga xam ne docteur ya fa ne xamuñ sax lu weeru koor, léegi-léeg nga dem ñu ne la bàyyi lekk sàngam, bàyyi ko. Di ko nangoo bàyyi itam ngir lan? Ngir feebar? Déedéet, ngir nga am wér gu yaram. Wàññil nangam nga bàyyi, wàññil ndox nangam nga bàyyi ndox nangam, ndox mu sedd ba ko nga ba ndox mu sedd, deel naan ndox mu tàng, naan ndox mu tàng, boo ko naanee waxtu sàngam, bu ko naanee waxtu sàngam. Loolu mooy koor rek. Boo xëyee lekk ca fajar, bu lekkati ba ngoon, bu lekkati ba ngoon. Kon wér gu yaram itam mu ngi ci biir weeru koor. Ñi nga xam ne ñoo koy woor yëg nañ ko, sawartaane gi ñuy am ci biir weeru koor. Moo tax toujours day wax ne weeru koor du weeru nelaw, du weeru tëdd itam, du weeru tayal itam, du weeru toog rek di tufli rek, dama oor koor gi, di jàmbat rek koor gi ni méttee, koor gi ni méttee. Déedéet, xam nga li métti? Li métti mooy sa xol bi nga aj ci bañ a jaamu Yàlla. Sa xol bi nga aj ci bañ a jaamu Yàlla, sa xol bi nga aj ci diisal jaamu Yàlla, loolu moo métti, waaye koor méttiwul. Waaw, koor méttiwul. Loolu tax koor googu bu ko jàmbat, bu ci binni, def ko ngir lim lay fajal ci sa yaram. Ku nekk xam na ne yaram doomu aadama ni ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala defaree, ay nebonam ci biir, ay suuxam ci biir, Ay siddit a ngi ci biir, ay yax a ngi ci biir, deret a ngi ci biir, ay ndox a ngi ci biir, xeeti ndox yu bari moo nekk ci biir doomu aadama. Bokk na ci njëriñeel koor muy fiixal yarami doomu aadama, di ko jox cawartaane. Ku nekk xam na ne Gazwatu Badrin bokk na ci lañ ciy jàngee ci koor ne koor taxul nit ki néew doole, taxul nit ki yaafus, taxul nit ki di jàmbat, taxul noonam war koo noon moo ne déedéet. Mu soob ko suñu Borom subhanahu wa taala ca 17 fan nga xam ne oor nañ ab diir, bu desee beneen diir, mu soob ko, mu def maw'id, yéeféer yi ak jullit ñi tase, yéeféer yi bari lool, ponkal lool, di naan di lekk, jullit ñi tuuti lool ci lim, naanuñ lekkuñ. Lu xew gannaaw ga? Yàlla jox leen intisaar. Kon koor weeru dëgër la itam, jullit dañu jànge loolu, weeru dëgër la, weeru taxaw la, wér gu yaram bi mu indi ci yaram, jeexal nebboon yi, jeexal muxallafaat yi nga xam ne nii war fa war a génn ci biir yaram wi. Yooyu yëpp, Allahu alam, ne bokk na ci secret yi tax Yàlla Borom subhanahu wa taala di suñu weer. Mu doon weer boo xam ne nag boo ko defee nii ci àdduna, am wér gu yaram, am yokkute ci sa am-am, am yokkute ci sa société bi ngay dundee, ngeen buggante jàppante, buggante jàppante doole la, yokkute la. Nga dem àllaaxira, Yàlla nangu koor gi, nga fekk fa loo xam ne musuloo ko xalaat. Su ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxuloon, kenn du ko xam ne am na bunt boo xam ne àjjana, Yàlla bunti nandal la ko tuddee, bunti nandal. Ñan ñoo fay dugg? Woorkat yi. Loolu mooy booy dugg ca biir, nga dugg ca biir, nga fekk fa loo xam ne laa aynun ra'at wala udhunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla na nangu suñu koor, Yàlla ñu dugal, Yàlla ñu dugal. Bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñ yi nga xam ne wax na ko, koor am ko, wàññi seytaane gi muy wàññi seytaane, yëngatu ak dooleem ci fanam. Loolu war ñu ne ñun doomi aadama yi, jinne ak nit ñi, war nañoo wàññi seytaane wala war nañoo jaar ci yoon yoo xam ne dafay néewal doole seytaane. Yooni jàmm Yàlla. Bu koor ñëwee, Yàlla tënk seytaane yépp, tëj bunti mbon yépp, bunti safara tëj, ubbi bunti àjjana. Mun nga ko firee, mu ubbi bunti def lu baax ngir dem àjjana, tëj bunti def lu bon ngir dem safara. Ñiy xiirtal nit ñi nekk ci yoon wi nag, ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett yi ñoom ñoo fa taxaw, kenn ku nekk taxaw naan la: "Hey, kaay." Musique yi naan la kaay, njeberaankat yi naan la kaay. Waaw, njeberaankat yi taxaw di la woo: "Boo defee lii am xaalis, boo defee lii am xaalis." Bàyyi wuñ leen sax ba ci biir weeru koor bi ngay déglu ci jawaal yi, wala nga déglu kuy déglu ci jawaal yi, ngeen moytu ko bu baax, ngeen ottandikuloo nit ñi. Am na ñoo xam ne yàq diine, sàcc diine rek mooy seen liggéey. Weeru koor baa ngi nii taxaw nañu ne waaw. Tey lañ am 21, nga ne waaw. Ci guddi 22, booy julli jàngal fukki Faatiha ak ñaar, jàngal rakk bu ne nga jàng ja Ixlaas fukki yoon ak juróom. Foo ko jëlee? Diine ji diine Yàlla la, suñu Borom subhanahu wa taala. Bu soob Yàlla mu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ko lépp, bàyyi ci dara, comme ni leen ko war si fama ji di wax. Dara la ci bàyyi ko, nëbbu ci dara. Ku la ne secret, bàyyi ko secret, secret ko ci diine. Li ñuy jël ci diine yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, loolu la ko Yàlla yónni. Balligh ma unzila ilayk, fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu. Du sharia. Waaw, dañ doon tene na sharia ak xaqiqa. Sharia mooy xaqiqa, xaqiqa mooy sharia. Ci ñi nga xam ne jàng nañ xam ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ndax dëgg mooy sharia, sharia mooy dëgg. Waaye nag bu fekkee ne xaqiqa da nga ko dem firee ay talaasim ak ay turi jinne yoo xam ne xamoo lu muy firi. Wax ci classe bi, xale yi ku fekk teew na fi dina ko déggal. Sëriñ bi la koy jox, du la jox lu lay may xaalis mukk, du lay jox lu lay wax ne day yokk fan. Luy rey nit rek, luy dofloo nit rek, sa noon loo koy moonee rek, loolu la lay jox. Bu la koy jox, daf lay woo nga jàpp ba set, jàpp, julli ñaari rakk, mu jox la kaamil nga waat ne moom doo ko jaxal moom. Xam nga kon li lay jox baaxul.
Waaw, ñaari rakk nga julli jàpp ba set, mu jox la ne waatal ne doo ma ci def dara man. Nga ne waaw, waat naa duma ci def dara. Mu ne suma njaboot doo leen ci laal, nga ne waaw. Ak loolu yëpp du la wóolu de. Ñoom la ñuy liggéey, am na fu mu koy tëj, karnaat la, am na fu mu koy tëj. Bu la ko joxee, benn baatanke daf koy yàq. Waaw, dafa yàq baat bi, dina seet ndax di nga jéem a dal ci kaw wala ndax doo jéem a dal ci kaw. Te du la mus di wóolu. Bu demee bay dee, doom ju mag ja lay woo ne ko kaay, mbir maa ngi nii fii, Nakunda, affaire baa ngi nii fii, bu mu fi génn. Li la wax dëgg la de. Loolu am sharia. Sharia mi mooy xaqiqa, mooy lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, bàyyi ko fi mu leer nañ, dara na bu mu sant ci koor gi ñu koy liggéey. Koor gi bay ci lépp, mu wax ne fegu la, junna la, junna. Waaw, daf lay fekk ci lépp loo xam ne lu ñaaw la. Loolu njëriñ la, secret la bu nekk ci biir koor. Ku mun a bàyyi naan, bàyyi lekk te kenn gisu la, soo wéetee alali jàmbur doo ko laal, soo wéetee jigéeni jàmbur doo ko laal, soo wéetee loo moom da nga koy bàyyi. Moo tax ma wax ci commencé bi, fa lay tëjee ne koor gi yëpp tënk ko ci ñaari baat: loo moomu ba ko fa. Loolu la la jàngal, loo moomu ba ko. Su nit ñi ñëpp doon dundee noonu, alal yi dina ñoŋ, der yi ñoŋ, kenn du xas kenn. Waaye bi nga xamee ne nag koor li ñuy jàngal bàyyi nañ ko, sori nañ ko, loolu tax daanaka ñu bari ci ñun seen koor gi maanaam xiif ak naan rek la. Waaw, xiif ak mar rek la. Waaye daanaka li nga xam ne loolu la koor gi jàngale ci wàllu boobu, jublu ci. Kon àllaaxira la fa def mooy ngërmaande Yàlla, àjjana. Ku woor koo xam ne Yàlla nangu na sa koor, nga taxaw naafila, naafila yi ni mu ko santaane ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga def ko ngir Yàlla, rafetal ko, gëm Yàlla tax nga def ko, nga rafetal ko, oor oor gi rafetal ko, Yàlla nangu ko, sa fay àjjana la. Yàlla Yàlla dugal àjjana, Yàlla Yàlla defal jàmm, Yàlla Yàlla xiir boppam. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax ci mbooloo mi. Li may wax, mooy wax ci laa dégg na man jàngale wax bu ma sonn sax pour wax ma bëggoon toog fi rek. Maa ngi Ibrahima léegi wax nañ ba sonn, wax dëgg Yàlla. Dañ bëggoon a toog fi rek di déglu. Waaye li ma bëgg a fàttali rek mooy mbooloo mi, Ibrahima, suma ku may dëggal ci li may wax ne am na ñoo xam ne bu leen eeyoon tey ci seen bàmmeel, ne leen mbooloo mi yëpp, alhamdulillahi rabbil alamin, seeni taalibe lañ. Ñu tuuti lañ nag ci ñi jàpp sunna ci réew mi, ñi ñëpp sunna la ñuy dund, seen rongo dina tuur, wallahi. Waaw, pour ñu jàkka wax dëgg Yàlla dañu kontaan. Ndaw yoo xam ne nañu sunna lañ, ñu leen xiirtal, di leen ñaax, na ngeen jàpp ci seen diine, jàpp leen seen sunna. Ngeen xam ne nag, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee na, ci waxtu wi toll nii, ku téye ci sa diine, mu ngi mel ni yaa ngi téye ci xali safara. Bokk na ci li mu mujj a jàng, Abu Darda ba mu demee Sham, fekk leen ñuy julli ak nañuy dundee ci lislaam, mu ne leen: maa ngi leen di waatal ne bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu si woon, li ngeen di dundee nii du ci xam dara, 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 lu dul julli gi ngeen di julli, julli gi rek la ci xam, li ci des seen diine yëpp xamu ko. Am ñaari borom xam-xam ba ñetti borom xam-xam yu ca taaliq ne ñoom ca seen jamono, ñoom bu fekkoon Yonent bi jamono jooju la gis nag, wala Abu Darda wax boobu la gisoon. Am ku wax koo xam ne ñoom moom ñu ngi dund, mu ne waaw, kooku nag moom ñii passé ñëpp passé nañ sax, waaye ñun ni ñuy dundee léegi, bu fekkoon Abu Darda loolu la gis, kon du may wax. Allahu mustaan. Kon maa ngi leen di ñaax, di leen sant ne ngeen góorgóorlu ci sunna see nekk ni yéen a ngi ci yoon woowu, jàpp leen ci. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.